Asalaamaaleykum mbokki internet yi, waaye asalaamaaleykum téléspectateur Li Xew TV SN. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaaraat bu baax a baax, di leen bëggee comme ni ñu ko baaxoo def rek. Tey jii ñu ngi toog ak suñu benn maman di kilifa, waaye kenn dootu ko présenté ci réew mi, réew mi xam ko bu baax a baax. Mu bokk ci parti boo xam ne ñuy wax parti PDS, mu nekk coordonnatrice ba fii ci département bu Kër Massar. Macha Allah, nekkoon député à l'Assemblée nationale ci jamonoy Abdoulaye Wade. Moom la ñu am comme invité tey, ñu fas yéene waxtaanee li xew ci ëttu politique yi, waaye li xew ci département Kër Massar ak li nga xam ne moom la ñu dëkkmal muy élection législative. Maman, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu téléspectateur Li Xew TV.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina waa département bu Kër Massar, góor ak jigéen. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen balu àq ci weeru Tabaski bi ñu nekk, maanaam leen balu àq, leen balu àq, leen ñaanal gudd fan ak wér, comme ni ma ko ñaanalee sama bopp.
Jërëjëf maman ci nuyoo bi. Téléspectateur Li Xew TV SN, gis ngeen présentation am. Yaay booy, lan nga ci biir parti PDS wala Yewwi?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, man parti PDS responsable bu mag laa, jàpp naa ne responsable bu mag laa ci biir, ndax dama dugg PDS depuis 1984, 84 ba léegi defe naa 39 ans, mu ngi dugg 40 ans sax laa duggoon PDS. Depuis ma fi nekkee responsable des jeunes, nekk ci yor ci organisation, ba nekkaat secrétaire général des femmes, ba tey ji may jiite parti bi au niveau de Kër Massar, département bi.
Nga jiite département Kër Massar, nu ngeen dundee élection locale yi nga xam ne moom ngeen jàll, li waral ngeen gagné ci département bi?
Waaw, élection locale yi ñu jàll nag, macha Allah, liggéey nañ ko ci jàmm ba génne ci jàmm. Yàlla dogal na man dama nekkoon candidat ci conseil département bi, ma ciy xëccoo ak ñeent, ndax juróom la ñu woon, macha Allah, ñu xëccoo ak ñeent ba ki nga xam ne moo fi nekkaloon, moo représenté woon Yewwi, Yàlla dogal mu gagné. Macha Allah, bi mu gagné nag, ah, ñoo ngi ànd ànd bu rafet. Waaw, ndax mun nañ ne ku ne xam ne Yewwi, dañuy wax ne Ousmane Sonko moo ko jiite. Te Ousmane Sonko, ku ne xam ne moom, defe naa ne Abdoulaye Wade mooy maître, mooy sëriñam, mu ngi koy déglu. Kon mun naa ne kon au niveau Kër Massar ñu war nañoo ànd ànd bu rafet, te loolu moo am, ñoo ngi ànd ànd bu rafet.
Élection législative yi ñu dëgmal, ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, élection législative yi ñu dëgmal nag, Yàlla dafa dogal loo xam ne dafa xewoon ca élection locale ya, muy ñu waroon a ànd benn coalition, muy waa Wallu ak waa Yewwi. Yàlla dogal waxtaanoon nañ ba pare ba war a ànd, mais par la suite mu am avortement, maanaam mu tas ba ànduñu. Mais li ñuy wax rek, Yàlla moom dafa noppi. Bi élection locale yi passé, Yàlla dogal ñu dajewaat. Waaw, li ñu naan montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Bi ñu dajee, ñu nekkaat inter coalition, muy Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal bi nga xamante ne bi Parti démocratique Sénégal moo ko jiite. Ñu ànd ci ay département. Département yi la ñu ànd, mais ànduñ ci liste nationale. Mais xam naa yi tax ànduñ ci liste nationale nag, dañu yeex a daje. Waaw, dañu yeex a daje, affaire dafa prématuré, moo tax yeex a daje ba moo tax national bi mënul possible. Mais département yi moom yëpp ñoo ànd. Ñu mujjee waa Wallu Askan Wi jël 18 département, waa Yewwi jël 28 communes yi.
Am ngeen yaakaar di ngeen gagné élection législative yi?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax, macha Allah, am nañ ci yaakaar bu baax, ndax ku ne xam ne réew mi fi mu toll nii tey, ko kopp koo xam ne wax nga ne réew mi méttiwul rek, métti na trop. Réew mi nit ñi sonn nañu, sonn na boo xam ne bii dafa jéggi dayoo, rawatina fi mu ne jeunes yi. Te jeunes yi fi mu nekk ni ñoo fippu, xam ne coono bi ci réew mi, ndax dañu dem ba am na ñoo xam ne duñ ko mën a supporter sax, moo tax ñu dugg ci gaal yi di dem bitim réew, di dee ci àll bi, te loolu dara jaru ko. Coono boobu tey xam tax nañu xam ne tey changer régime bi fi nekk rek mooy pexe bi, mooy solution bi tey.
Est-ce que nekkul lu ñu fi gisoon bu njëkk ba léegi moom moo fi am? Président bu fi nekk rek day am benn équipe boo xam ne ñoom la ñuy tuddee toppal ma toog, nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk rek siège bi rek moom ngay njëkkante. Parce que bu ñu waxee président de la République, askan wi nee nañ président de la République liggéey na, kon la ma waral ngeen bëgg mu jóge fi?
Waaw, xëñ na du ñu wax liggéeyul, ndax fii moom àdduna moom depuis alternance 2000 xam nañ ne dëkk bi changé na. Damay faral di dégg ne ñuy wax ne Macky liggéey na, man du ma ko bañ. Macky liggéey na parce que ñu ngi tabax fi ay, ñu ngi defar ay infrastructure, kon donc Macky liggéey na. Waaye bu ñu fàtte ne aussi Macky dafa nekkoon ci peggu Ablaye Wade, Ablaye Wade di papaam, di léppam. Tey defe naa ni sax loolu tax na tey ji sax Sénégal tey nit ñi xaw ko mere. Waaw, ndax li ñu koy xaw a mere mooy Yàlla dafa dogal ku ne xam ne fi mu jaar ak Ablaye Wade. Ablaye Wade teg ko ci yoon, wan ko liggéey yu bari, boo tax projet yi nii rek la mën a def. Parce que mu ñëwee ci président, ñuy liggéey, président daf ko ne tegal fi sa tànk. Wax dëgg Yàlla, projet yu bari moo ko exécuté moom Macky mi tey. Loolu nag bi fi demee, Yàlla dogal Ablaye Wade jóge fi nag, moom mu continuer loolu. Kon donc duñu wax liggéeyul. Waaye dëkk bi Dafa am lu fi xew loo xam ne lii ñun Sénégal xamuñu ko. Ndax nit ñi dañu sonn. Nit ñi lekkuñu. Booy tabax ay infrastructure, école yi ngay tabax, ay nit ñoo fay jàng. Hôpitaux yi ngay tabax, ay nit ñoo fay faju. Maanaam loo mën a def rek, stade yi ngay tabax, ay jeunes ñu ay nit ñoo fay football. Mais bu fekkente ne yaa ngi tabax loolu, ña fa war a dem xiif ba mënuñoo taxaw, yaakaar naa ni loolu tam aussi mooy yaa ngi liggéey fii, mais nga sooxe fi nga xam ne moo gën a am solo. Ndax Sénégal askan wi dañu xiif. Sénégal askan dañoo xiif, dañoo sonn, dañoo tàyyi, macha Allah. Bon, tax na tey jii tey wax dëgg Yàlla bëgg nañu tey régime Macky bi tey ñu changé ko.
Te am ngeen yaakaar ni yéen bu ngeen ñëwee di ngeen changer régime bi?
Waaw, ndax li tax dinañu changer régime bi mooy, xam nga, toujours boo gisee Sénégal dafa am lu ñu baaxoo. Xam nga, boo xasee nekk au pouvoir rek, yow dootoo jege askan bi. Lii tax li gën a jege askan mooy parti opposition yi. Te ñun cette fois-ci ndaw yi ci boppam ñoo nekk, booy xool ñoo nekk ci coalition yi. Coalition boo dem fekk mu nekk 1000 personnes, mun nga ne 700 yi ay ndaw la ñuy doon, 600 yi nekk ay jigéen. Te fi ne dañu éveillé, dañu yeewu, dañu xam, dugg ci base bi, xam li nit ñi jànkonteel, xam li nit ñi coono bi ci fi nekk. Bon, mun naa ne tey jii moo tax cette fois-ci dama yaakaar rek ne man ba ci man dama leen koy wax, dama yaakaar ne ngir ëllëg nguur gu fi ñëw rek dina attirer attention ci li daaneel ñi fi jóge woon. Loolu dinañ ko moytu bu baax. Moo tax ma yaakaar ne incha Allah buñ fi ñëwee rek, defe naa ne bu ñu ko fajul à 100 % te mun nañ ko faj à 80 %.
Est-ce que PDS perte ñu seen élément yu bëri? Dafa mel seen parti dafa tas.
Non, tasul, tasul, tasul. C'est que PDS, Yàlla dafa dogal mu nekk parti bu mag, macha Allah, parti boo xamante ne bii dafa incontournable ci Sénégal tey. Kenn mënul wax tey ci politique su doo PDS. Mais Yàlla moo dogal nag mu bari ay éléments yoo xamante ne yi gëmuñu seen bopp, wala seen poste la ñu gëm, mais wala seen intérêt personnel la ñu gëm. Loolu la rek. Ñi gëmul seen bopp ak ñi nga xam ne seen intérêt personnel la ñu gëm ak ñi nga xam ne gëmuñu dara ñoo bari woon ci biir parti PDS. Waaye teewul ñun ba say bu fa fukk desee sax te jàpp parti bi, xam ni Ablaye Wade toll, xam ni parti bi toll, téye parti bi di ko liggéey, ñun baax na pour ñun. Ndax man 100 bu liggéeyul, man 20 yu liggéey moom ko gënal.
Pourquoi nga war koo jàppee ne ñoom dañoo gëm seen bopp te nga war koo jàppee? Pourquoi jàppee woo ko ni ñoom dañoo gis ne ñoom bu ñu demee fële day gën a baax ci askanu Sénégal? Gis nañu président Macky Sall day liggéey, moom moo tax ñu transhumé dem.
Gisuma kenn ku transhumé sax ba jege Macky Sall di liggéey. Macky Sall, képp koo xam ne tar transhumé nga rek, Macky ci peggi Ablaye Wade la yaroo. Ñi transhumé yëpp, gisatuma kenn ku ci tekki dara. Gisatuma kenn koo xam ne sax charisme bi nga amoon bi nga nekkee PDS nga am ko. Macky Sall, ku transhumé dina la meeb ba nga ñëw. Boo ñëwee xëj na am lu mu la jox nga dee, waaye après par la suite un an kenn dootu la dégg. Ñu transhumé yëpp presque boo xoolee bu dee 100 la ñu mën a mun naa ne 80 yi déggatoo leen sax.
PDS amul
Kon donc liggéeyatuñu. Ah, man de gisuma loolu man. Man de maa ngi
Dafa mel ni bës bi pa PDS amoon, dafa mel ni Sonko daf ko nangu ci yéen.
Waaw.
Est-ce que yéen du ngeen mujjee rek di taxaw ci ginnaaw Sonko?
Déedéet, waaw, xam nga man Sonko wax dëgg Yàlla contre ma ko, ndax maa ngi ci coalition. Te léegi sax laa koy wax fi sànq bien avant ngeen di ñëw. Man gis naa ne mu ngi liggéey te xale bu baax la. Donte nag man parti PDS laa bokk, man parti démocratique laa gëm, Ablaye Wade laa gëm. Loolu moom kenn mënu koo dindi ci man. Te mag xale li mu gëm ba nekk mag. Ndax tey mun naa ne tey ba may nekk xale di am 19 ans laa duggoon PDS, ba tey sama 55 ans presque mat na wala xaw na ko ëpp sax. Man maa ngi bi PDS, man loolu laa gëm te du ma mas a dem, du mas a dem fenn. Man parti PDS laa gëm te gëmuma ne parti bi dafa dee. Non, non, gëmuma ko. Man li wér te wóor mooy gëmuma ne parti dafa dee, mais Sénégal na dafa am.
Mais Yaay parti bi dee kay weesuwul kay moom kenn tudd leen, Yewwi rek la ñuy wax.
Waaw, coalition bi noonu la. Am na foo xam ne boo fa demee nga dégg Wallu.
Déggatuma sax turu Karim Wade, Ousmane Sonko rek la ñuy wax.
Waaw, c'est que xam nga ñoom, xam nga Olof dafa am lu mu wax. Olof nee na ndaw la romb ay xelam neex ba mu déparé yàggul.
Ah.
Ndaw la romb xel ya neex bi mu déparé yàggul.
Dégg nga wolof nag.
Ah.
Dégg nga wolof de.
Ah waaw, ndaw la romb xel ya neex, ndaw la romb xel ya neex bi mu déparé yàggul rek.
Ah, en tout cas est-ce que Karim Wade dina ñëwaat?
Bien sûr dina ñëwaat.
Non, yaay Karim Wade amul fitu ñëwaat Sénégal.
Ah bon? Ah non, Karim Wade, Ablaye Wade du jur ko ragal.
Benn kay jur na ko ragal waaye Ko ragal kay.
Déedéet. Ablaye Wade du jur ko ragal benn ci man mi.
Kon daa waroon nangu moom mu ñëw ñu koy tëj ci kaso bi di ñam li papam
Mais nan lay ñëwee? Nan lay ñëwee? Karim Wade nekkul Tamba, nekkul Kédougou, nekkul Bakel, nekkul Louga, nekkul Ndar. Ba heure bu ko neexee ñëw. Ablaye Wade, Karim Wade dafa nekk bitim réew. Avion lay dugg, passeport lay yor, ku yorul passeport lay ñëwee.
Moo tax ma ne kon du ñëwaat.
Ah, bien sûr.
Dina amaat passeport pour ñëw.
Ah Bañ a ñëw. Dina dem ba ñu mu jotaat ay droit mi set wecc.
Nañu dem bañ ci législature yi ba ñu am cohabitation au niveau de l'Assemblée nationale.
Kon am nga lu ngeen di nëbb de, kon am na lu ñuy préparé.
Non, nëbbuñu dara sax, nëbbuñu dara, mais dañu xam ne rek bu ñu amee majorité Assemblée nationale, nañ seetal Karim Wade, seetal Khalifa Sall.
Est-ce que sax seetal bi dina ci am? Est-ce que du ñu dem ba élection présidentielle ñëw, ñu am ay pexe yu ñu def lijjanti Karim Wade ñëw teg ko fi pour jéem a dégager Ousmane Sonko?
Ah, politique de, man wax dëgg Yàlla du ma ne déedéet, ndax politique man na lu ne. Mais ñun li ñu gëm, ñun waa Wallu Sénégal, li ñu gëm, li ñu waxanteeg Ousmane Sonko, dara du ci deñ. Voilà, man loolu laa gëm man, te xëy na am na ñeneen ñu mel ni man ñu ko gëm ci biir parti bi. Voilà.
Kon am ngeen yaakaar ne Karim Wade moom dina ñëw nekk candidat président?
Incha Allah rabbi, 2024 Karim Wade day taxaw fi nekk candidat, incha Allah.
Ah, askan wi neen Karim Wade du ñëw de.
Waaw, xëy na ñoom seen xalaat la rek, waaye man mii nga xamante ne bii léeg-léeg ma dégganteeg moom ci dégganteeg sama papa Ablaye Wade, man xam naa ni Karim Wade
Yow yaa ngi déggante Ablaye Wade ak Karim Wade?
Waaw, maa ngi dégganteeg Ablaye Wade lu bari.
Di déggante Karim Wade.
Karim Wade waa souvent, rarement.
Kon élection présidentielle moom, kon ñu ak sax yoon nañ def seen xel ne Karim Wade moom dina ñëw Sénégal.
Incha Allah rabbi, Karim Wade na ñëw fii Sénégal fii.
Nekk candidat PDS.
Nekk candidat PDS. Incha Allah.
Gars yi neen candidat APR lay nekk de.
Candidat APR, ah, xëj na kon waa APR nar a bu nar xëj na waa APR nar a tourné rek di féete ci gannaaw.
Non, PDS ñooy tourné dem ci Macky Sall.
Déedéet, ñun duñ dem. Xëj na waa APR ñooy jaaxle ñëw rangé wu suñu gannaaw.
Est-ce que yaa yëngal li xew?
Ah.
Macky Sall am na lu mu waxante ak gars yi de.
Waaw, mais ba tey bu ko waxee moom day pare rek. Moom daal du présenté wu troisième mandat, te lépp loo xam ne nekk na ci régime am, ñoom pare nañu. Sénégal soxlaatu leen.
Présenté wu troisième mandat.
Macky Sall.
Macky day nekk candidat troisième mandat.
Waaw, mais Sénégalais yi ñoo ko dul nangu.
Da ngeen def comme ni ngeen daan def, wàcc kaw tali bi di xeex, di sànni ay xeex.
Non, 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 xeex xeewi na.
Wala tëgg ay bool.
Man keroog wax naa ko Ousmane Sonko keroog bi ñu àndee keroog ci oto bi, nee naa ko xeex fi mu gën a wóoree carte yi rek. Xam nga xeex bi matu ko. Arme bi gën a fort, bi gën bi man jaasi, man semmiñ, man fetal, man lépp, mooy carte électeur bi, moo man yëpp.
Kon est-ce que jotul il est temps que ngeen wax ak Ousmane Sonko mu arrêté manifestation yi muy woote?
Non, Ousmane Ousmane Sonko wooteetul manifestation.
Yéen ci coalition bi ngeen.
Ousmane Sonko dafa dégg ndeey, xale bu dégg ndeey la.
Dégg ndey mooy lan?
Dégg ndeey mooy dem Macky daf ko bëggoon di ko puus muy dem, mu koy puus mu daal ba mu dem ci miir bi, mu toxal élection yi. Mais bi mu xamee loolu, bi ko ay mag yee ne ko lii la bëgg, mu taxaw, taxaw na. Léegi mu ngi ci terrain bi liggéey, xeexatul de, mu ngi liggéey ci terrain bi.
Kon yaakaar ngeen daal élection présidentielle yi moom Macky du bokk.
Ah, du muy bokkee troisième mandat kay moom Macky moo ko waxoon, moom wax na ko.
Mais troisième mandat yéen bëggoon ngeen ko.
Mais Vidéo yaa ngi fi. Waaw, ñun nag defoon nañ ko, waaye moom boobu contexte yi bokkuñu, boobaak léegi du benn.
Mais lu tax boobaa léegi du benn?
Déedéet, boobaak léegi du benn. 2012.
Nguur nguur la rek.
Fi Sénégal nekkoon 2012 ak Sénégal nekk 2022, c'est diamétralement opposé, lu benn.
Mais yéen lan la fi Ablaye Wade liggéey lu Macky liggéeyul ba tax ngeen bëgg mu jóge fi?
Ablaye Wade lu mu fi liggéey.
Lu Macky liggéeyul ba tax ngeen bëgg Macky jóge fi?
Tey bu Sénégal egsi fii tey, Ablaye Wade la. Quoi qu'on puisse dire, lu Sénégal egsi fii tey, Ablaye Wade la. Macha Allah.
Bokk PDS rek moo tax nga tagg Ablaye Wade.
Waaw, xëy na peut-être loolu nga gis. Yow mi nga xam ne yaay wax ak man di ma demander question, xëy na loolu nga gis, mais bu Sénégal egsi fii tey, Ablaye Wade la. Macky projet pa bi rek lay teg di.
Mais yéen li ngeen wax Macky moom la Ablaye Wade, Ablaye Wade ay tali rek lañ doon liggéeyal.
Projet yi fi pa bàyyi woon rek la. Waaw, bi muy Bi muy liggéey tali yi, dañ ne woon tali ke Waaw, dama ne.
Macky moom tamit ay tali la ñëw di ko eggale rek. Macky tabaxal nañu stade. Mu ngi ci école yi.
Waaw.
Tabax ay hôpital.
Waaw.
Mais loolu njariñu askan bi la.
Booy wàññi ci benn ngay commencé. Booy wàññi ci benn ngay commencé. Booy wàññi ci olof da nga naan benn, nga ne tubaab nga ne un, nga ne ci pël nga ne go.
Ci anglais nga ne one.
Waaw, li fi ne yëpp ab mag Ablaye Wade commencé woon rek, Macky ñëw continuer ko. Te bi Ablaye Wade defar tali yi fii, xam nga lu ñuy waxoon? Tali kenn du ko lekk.
Est-ce que nekkul kon ci ñaari mandat yi day eggale projet Ablaye Wade, askan wi war koo may troisième mandat pour mu sumb ay liggéeyam yu bees?
Déedéet, loi, mais loolu loi Sénégal santaane ko, troisième mandat mënut fee am. Mënatu fee am moom Macky.
Président nan lay xamee ne troisième mandat loi bi daf koo dàq ba pare muy proposé pour jëm ko nekk?
Waa, nguur a neex, nguur màccum tàngal la, bu neex nga bëgg a indaat beneen.
Moo neexoon ci yéen ndax ba tax bëggoo leen fee jóg.
Waaw, kon ba tey loolu nga gis.
Mais ay dañuy waxtaan rek, loolu nguur moom ñëpp ko bëgg rek.
Ah waaw, nguur a neex, nguur màccum tàngal la. Mucc màccum tàngal la, bu tàngal bu jeex nga bëgg a yóotu beneen.
Ban taxawaay nga amoon?
Ndax moom taxaw na fii mu ne moom waxi troisième mandat bu kenn wax moom xalaatu ko. Taxaw na fi wax ko. Ñu dem tey ba ñu agsi fii tey jii ba 10 ans tey ma des tey, defe naa 10 ans des xaw ma 6 mois. Presque. Mooy boo ne un an et demi la fi dese. Mu xalaat troisième mandat.
Est-ce que wax na ko ci làmmiñam nit ñi dégg ko?
Ah.
Wala ci ay jëfinam rek?
Ah, junj de booy doy na borom xel.
Mais dañoo war a xaar askan, dañoo war a xaar mu wax ko, waxagu ko de.
Ah waaw, bu ko nangoo wax day wër-wërloo affaire yi rek, waaye junj doy na borom xel. Ah, junj doy na borom xel. Nit ñi xam nañ ci jëfinam ak waxinam ak definam. Xam nañ dafa bëgg a proposer, dafa bëgg a imposer nit ñi troisième mandat.
Nekkoon nga député à l'Assemblée nationale, nga amoon ci ban taxawaay?
Mu nekkee député Assemblée nationale, xam nga député nag, bon, bokkul ak maire, bokkul ak ministre.
Xam nañu ko.
Bon, maire am nga budget boo am boo xam ne dañ la koy orienté mu nekk sa biir mairie.
Bien sûr.
Ministre boo gis tam ki ci Assemblée nationale moo koy nattal ay budget am, jox ko ab mu mën a doon.
Dem portefeuille.
Voilà, te député nag moom salaire am dong la yor. Sa salaire ba sax dañ koy dagg ci impôt ba nga xam tur député, salaire député, tur bi la, tur bee fi ne, tur bi.
Turu député.
Ah, turu député moo fi ne. Bon, encore ku ne député liggéeyu rek da ngaa xamul député. Waaw, député day liggéey nag. Gis nga, bu nekkee Assemblée nationale mu ngi liggéey ci plénière. Bu nekkee commission technique mu ngi liggéey. Bu nekkee commission finance mu ngi liggéey. Ñun da ngay jëkk, dañuy njëkk nekk commission technique. Commission technique mooy di xool saytu Sénégal, xool ci ministre yëpp ak li ñu war a def, li ñu war a am, li ñu war a wàññi, li ñu war a ñokk yokk. Loolu mooy commission technique. Dañ ko def presque 40, dañ ko def presque 20 jours. Ñu dem commission finance. Finance ñu commencé natt. Tant de milliards la ñu am, tant de milliards. Ministre bi am na ci lii, kii ne daaw de defoon na li, nañ ko yokkal lii, kii def amoon na lii, moom daaw defoon nañ ko wàññi. Ñu nekk ci technique bi 20 jours. Doo ko dem plénière. Xam nga nit ñi ñoo xamul ne mais plénière bi mooy feeñ ci télé, mais plénière du liggéey. Commission technique yi ak commission finance yi, loolu mooy liggéey Assemblée nationale. Foofu la ñuy liggéeyee. Voilà, ndax ñu sunu lépp dañ koo jaay tubaab yi. Réew mu am pétrole, am zircon, am lu ne riche, lépp loo xamante ne li réew daal ko am jaar fa riche, Sénégal am na ko. Mais lu ci ne ñu jël ko jox tubaab yi, bàyyi Sénégal, mu ngi noonu.
Mais maman, gaz mu ngi jër 2900, yéen ci seen pouvoir yéen.
Waaw.
Gaz romboon na foofu.
Waaw, mais booba lii feeñagul woon.
Yow daal da ngay jàpp Macky Sall di ko dóor ci xeeri fële, di jël Ablaye Wade di ko defal lu baax.
Déedéet, yaa déglu ma Macky Sall, parce que Macky Sall sama frère la. Ñu bokkoon nekkoon ci benn parti ba mu dem ci jàmm. Man des fi ma toogoon, ñu séq jàmm wax franchement. Waaw, muy sama mbokk yi, ndax lu mu nekk lu mu bon bon pulaar la, mais nag politique man aussi du fa nekkuma, moo tax sax bariwuma ay wax ci média bi. Parce que man lu ma wax dama koy gëm.
Dëgg la.
Man politicien na nga déglu, doo dégg ku fas sa nit xeer, doo dégg ma saaga nit, doo dégg ma xas, du sama jikko man. Moo tax sax bariwuma man sax, ñu bari dañ may woo, may leen bon, man daal gënalu ma. Naa liggéey man.
Doo politicien, actrice de développement nga.
Bien sûr, man ci développement damay dimbali jigéen ñi, wax dëgg Yàlla koo man dimbali. Te aussi sax man dama koy def ci discrètement sax laa koy def.
Doo ko defee comme ni ko.
Man dinaa dimbali jigéen ba mu développé. Man ci télé laay wax, ñu ngi may ci image yi laay wax. Ñu ngi may dégg. Man dinaa dimbali jigéen ba mu développé te fekk feeñalu ma ko, man Fatou Sow.
Am ngay jigéen ñoo xam ne yaa ngi leen di former.
Depuis 2001, depuis 2001 damay wax, je pèse bien mes mots, depuis 2001 maa ngi fii ci Kër Massar fii dimbali ay jigéen te feeñalu ma ko. Sax dañu ne politique àggul àllaaxira, bien sûr àgg na àllaaxira.
Dëgg la.
Yonente bi sax da doon politique.
Dëgg la.
Ngay defal doomu aadama te Yàlla rek a tax. Ngay dimbali doomu aadama te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Am na ñu bari fii ñoo xamante ne tey jii yaa nga dem fekk mu yor cantine wala dara di liggéey. Fekk maa ko joxoon lu mu démarré. Waaw. Wala ma jël tey bu tabaski masaana jot, ñi ma mën a jox ay xar ma jox leen ay xar, ñi ma mën a jox soble pomme ma jox leen, ñi ma mënoon jox ay billet màkk ma jox leen ko. Maa ngi ñu ngi dégg li may wax temps ma nekkee député fii. Ñi ma mën a jox ay billet màkk ñu dem ñu ziyaare yonente bi. Te pourtant bokku sama compétence, man député doo nga laa woon. Mais damay def rek te Yàlla rek a tax. Am na ku ma wax barki dem ne ma yow honorable, ñi nga yóbbu màkk Kër Massar la moo tax nit ñi xamu ko. Ma ne ko Yàllaa taxoon may def, te ba tey Yàllaa tax may def. Mais sinon 18 personnes mun naa leen wàññi fii Kër Massar, maa leen yóbbu màkk. Mais Yàlla tax may def fii à Kër Massar ci sama 5 ans député yi, 18 personnes.
Ñoo xam ne duñu sa ay mbokk.
Da de ñaara ci nekk sama mbokk, sama rakku yaay ku mbokkal ndey ba ak sama taawu yaay. Mais siège yëpp ay jàmbur Yàlla la.
Da ko doon def te Yàlla tax.
Imam, délégué, ñi ma daan àndal yooyu. Ci écran laay wax. Mais Yàlla taxoon may wax, moo tax du ma ko médiatiser. Yàlla taxoon may def.
Ousmane Sonko fu muy jëlee xaalis muy campagne?
Ousmane Sonko, non, Ousmane Sonko yorul xaalis muy campagne. Ñoom ñi ànd Ousmane Sonko dina gis nga ngeen xamul dina trompé ñu bari. Ousmane Sonko dañuy cotiser ñoom.
Dañu gis yaay Ousmane Sonko day sol casquette boo xam ne dañu ci bind broc ak ay t-shirt, ñu ne loolu ay lobby góor jigéen lañ.
Non, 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 non.
Loolu maa ngi toj de.
Non, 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 non.
Ñu ne ñooñu ñoo ko financé ci campagne présidentielle 100 millions.
Dama ne dafa am lu ma jàng ci Ousmane Sonko, ma étudier ko ci Ablaye Wade. Bien avant muy yéeg ci nguur, lu ñu waxoon. Te Xadafi jox na ko ay arme, mu ngi ko denc Kër Massar, bés bu jëlee réew mi toj ko, dina ko taal, dina rey nit ñi. Loolu la ñu waxoon. Ablaye Wade dañoo defar réew mi, peser nit ñi, ku ne moo ku ne nga xam sa poids, ku ne nga xam sa gëdd, ku ne nga xam li nga doon, indi fi démocratie. Te loolu lañ doon wax.
Mais nee nañ Ablaye Wade moom bi muy wàcc.
Ousmane Sonko
àndoon ak moom am nga ay milliards. Mais Ablaye Wade duyal na leen seen i coffre ba mu fees.
Ah, mais Ablaye Wade nag jamono nguuram, Ablaye Wade nag Yàlla moo ko jox loolu moom. Na ko Macky nangu, naa ko nangu, da keneen nangu. Yow mi di wax ak man nanga ko nangu. Ablaye Wade Yàlla moo dogal ci nguuram, Yàlla moo dogal mu am wërsëgu xaalis. Loolu ku bëgg ku bañ. Man mii doomam di wax ak yow, aw ma ci daara ci xaalis. Dëgg la nag, Ndombi tànk yi, man gor laa, ndombi tànk yi ma ci defal moo ma ëppal fuuf solo, ndax man sama baay la. Mais li wér te wóor mooy Abdoulaye Wade, ku yëgul nguuram bariwul. Jaay ko caaf bi woon ci mbedd mi sax yëg na ko. Loolu moom don bu ko Yàlla defal la, ku bëgg ak ku bañ. Waaw, nguuram moom macha Allah xaalis.
Mais yaay, boo tapé sur internet bi, lobby boobu ñuy wax lobby góor jigéen ñi, ñu tudd Brok, boo tapé sur internet bi ñoom ngay gis, te ñoom dañuy gis Ousmane Sonko couleur yëpp lay sol, en même temps seen tur moo ne ci casquette bi, moo ne ci t-shirt bi. Yow loolu ban conseil nga ci jox kon Ousmane Sonko?
Man duma ci jox Ousmane Sonko benn conseil bu dul na déglu Sénégalais yi te déglu jeunes yi nga xam dañ ko bëgg, ndax loolu ñuy wax yëpp dama ne la maa koy waxaat fii ci écran laa koy wax, dara amu ci. Te na nga jàpp bés may wax ak yow tey, da nga jàpp date bi, jàpp weer bi, jàpp heure beeg yëpp ba ñu àgg ca, dara amul ci li ñuy wax, dara. Ousmane Sonko daal loolu Yàlla tey xol na xotti na tey xolu Sénégalais yi, rawatina les jeunes, dugal ko ci biir. Sama papa danaan wax ne képp koo xam ne yaa ngi faj soxla nga bari noonu. Waaw, fii ku fi bari noonu, ku fi bari, mas naa dem sama papa di ko wax man damaa bari noonu, mu gestu daj gis seen benn waay buy dem, mu ne ma xoolal kële, ma xool ko, mu ne ma kee de amul benn noon. Ma ne ko ndax? Mu ne ma li tax mooy fajul gàcce tekkiwul dara. Waaw.
Ku faj gàcce tekki dara am noonu.
Am maa la wax li Ousmane Sonko li koy waxal dara amu ci, man Fass Sow maa ko wax. Te Yàlla nañu Yàlla may dund ak wér ba Ousmane Sonko ëllëg mu ne fi, ëllëg Karim Wade nekk président, mu nekk président Assemblée nationale, wala mu nekk président, Karim nekk. Li wér te wóor mooy ñaar ñooñu. Ñaar ñooñu.
Moom de Karim Wade la wax mu nekk président, Ousmane Sonko.
Waaw, li wér wala Ousmane Sonko nekk ko rek, Karim Wade nekk lii, mais ñaar ñoom 20 ans yi ñëw Sénégal moom ñaar ñooñu la, ku mu neex ak ku mu naqari. 20 ans yi sunu kanam ñaar ñooñu la, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, waaw.
Ousmane Sonko sax est-ce que dina nekk candidat? Ousmane Sonko casier casier judiciaire yàqu na de. Ak Adji Sarr.
Ah, loolu la mooy yow, waaye gis bu ma wax waxi Adji Sarr moom moo ko fi wax.
Ah, damay laajte rek yaay.
Waxi Adji Sarr moom lépp ay tappale la, lépp ay lobby.
Gars yi nee nañ am nañu ay vidéo.
Dara du ci dëgg, ndax internet bii ngeen nekk amul lu ci mënut a def.
Dégg naa kilifa gu mag mu ne ma am naa vidéo yu leer ci.
Dara du ci dëgg laa wax. Digg na Adji Sarr liñ ci wax yëpp dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg.
Te bu ñu demee ba génne ko dinañ génne vidéo.
Man Dama ne dara du ci dëgg laa wax. Dara du ci dëgg. Internet bi nag amul lu ci nit ñi mënu, mais dara du ci dëgg. Affaire góor jigéen mi ngi koy bi ñu koy jiiñ ak lesbienne beeg yëpp dara du ci dëgg. Affaire Adji Sarr dara du ci dëgg. Sénégal yi dañu gëm Yàlla. Nañu gëm Yàlla. Sénégal dañu gëm Yàlla sa fàttaliku ñetti F yi.
Mooy yan?
Falu, folliku, faatu.
Wala kullu xaal day am de.
Nañ ko fàttaliku. Nañu ragal Yàlla. Te xool nit di nga falu, di nga folliku, di nga faatu. Ku nekk di nga njegenaayoo sa ndijoor. Nañu gëm Yàlla. Yàlla xam ne damay wax ci émission, mais man waxuma pour défendre Abdoulaye Wade wala waxuma pour défendre sama bopp wala dafa waxuma pour politique. Damay wax rek te Yàlla moo tax. Sénégalais yi dañu gëm Yàlla. Nañu bàyyi fekk ko gor taqal ko mu taq rip ba nga xam ne ba keroog muy sàngoo suuf ak i sëtam ñu koy xool, dañ ko bàyyi. Nañu bàyyi, nañu gëm Yàlla. Nañu gëm Yàlla. Lu waay may nit nañ ko ko nangul. Nañu gëm Yàlla. Une fois de plus maa ngi koy wax Sénégalais yi. Li ñu koy wax Adji Sarr ak affaire, comment dire, li nga wax léegi kii bi.
Lobby góor jigéen bro.
Waaw, dara du ci dëgg. Man xam naa dara du ci dëgg. Am na yoon pour dem daal, Yàlla la na ko tapis rouge, ñu nañ ko galgal. Mais nag nanu moytu kii. Te kii ku mu ne kun kenn mënalu la dara. Nanu gëm Yàlla, nañu bàyyi waat seen, nañu bàyyi seen xel baax ci Yàlla. Lu am solo la nag. Loo politique politique politique, xamal di nga dee, julli waxtu wi juróom war na la, génne asaka war na la, boo dee am nga ko, jaamu Yàlla war na la. Nañu gëm Yàlla, nañu bàyyi di yàq deru nit ba nga xam ne foog soom di ko xool te fekk dara du ci dëgg. Nañ ko éviter.
La mooy say projet?
Samay projet, macha Allah, samay projet bari na.
Wax ji tuuti rek ñu doog a tëj émission bi.
Projet bi ci sama wàllu liggéey bopp wala projet bi ci
Ci sa wàllu liggéey bopp rek.
Wala politique bi?
Ci politique bi.
Waaw, politique bi moom incha Allah fas yéene dem Assemblée nationale rek. Fas yéene département Kër Massar, muy sunu département bu bees bi, mu manqué lu baree bari nag. Waxuñu amuñ dara, waaye mu manqué lu baree baree bari. Ñu am problème yu baree baree bari. Ma war a dem Assemblée nationale nag, donte yoruma budget moo ko defee. Waaye nag Yàlla, bu ma demee Assemblée nationale, Yàlla daf may ubbil buntu foo xamante ne incha Allah dina may samay plaidoyer mun naa tax ba Kër Massar tey département bi am ñu war a am yëpp.
Yaa ngi bëgg a dem foo miin.
Waaw, ko Assemblée nationale, waaw, dinaa xam ruq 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 xam ne toilette yaak jàppukaay yaak yooyu.
Xam nga Lijjanti yeeg ak ni ngay def ba affaire yi baax.
Waaw, non, foofu moom du lijjanti, foofu moom du lijjanti, ndax man dégg naa sax législature bi passé am na ay enveloppe ak yaay, ñun xamuñu loolu. Ay enveloppe dégg naa ci suufu toile yeeg, mais ñun man xaw ma loolu, gisuma loolu. Assemblée xaw ma ko, gisuma ko. Ñun bañ ak suñu 11e législature ba laa la wax. Même terrain yi ñu doon wax ne député yi am nañ ko sax, ñun 11e législature gisuñu terrain, ñun gisuñu sax ay terrain, franchement.
Ñu fa nekkoon député simple yi seen salaire. Député yi nekk peut être ñoo xam ne ñi nga xam nekkoon nañu ay vice président wala ay président wala ay secrétaire élu, xëy ñoom itam jël nañu seen wërsëg. Mais ñun
Est-ce que assemblée bi nekk assemblée yaa ma neex?
Man bii defe naa mooy vrai assemblée nationale, parce que lu baree fay daje, ku nekk fa ak fa nga jóge, ay réalité rek lañ fay teg nag foofu fii. Ñun dañoo fas yéene dem cohabitation au niveau de l'Assemblée nationale, régler problème yi Sénégal yëpp, ndax Sénégal bari na problème fi mu ne nii. Man nag dama am lu ma doy sama département bu bees bi, man dama am lu ma doy man.
Kër Massar moom yéen a ngi noos temps yi, seen président liggéey na leen ko liggéey bu am solo.
Loolu lu mu fi liggéey?
Ah, pont bi.
Pont bi.
Pont bi ñu ngi yàggul dara.
Sa département pont rek la bëgg.
Ah, yaa wax léegi wañ ci
Waa, dama ne pont rek la département bi bëgg.
Yow yaa wax léegi wañ ci benn lay tàmbalee. Kon loolu est-ce que nekkul première bi?
Ñun problème Mbëbës bii tey, 300 milliards yi ñu préparé pour Mbëbës. Fi ne boo gisee ñu yàkkamte maag Bara Gaye dem assemblée nationale.
Bara Gaye am nga yaakaar dina dem assemblée nationale?
Ah, baña. Dañ fa jox moom.
Bara Gaye benn puqus rek ñoo ko bëgg de.
Maag Bara Gaye, xam nga ñu suñu làmmi kenn dugal ko ci poos.
Bara Gaye benn puqus rek moo ko bëgg. Bara Gaye li ko bëgg ci ay ci Yeumbeul Sud sax bariwut.
Ah bon, ah, ba ñu dem ci bala 31.
Bara Gaye dafa def ay pexe rek ba falu.
Waaw, bañ dem la 31 rek. Waaw, Bara Gaye dañ dem la 31, ndax Bara Gaye moom itam bul fàtte ne moom itam gone ak Ablaye Wade la de.
Gone Ablaye Wade la woon.
Waaw.
Moom la woon.
Ah waaw.
Bokkatul PDS de, Bara Gaye pur la bokk.
Waa, defagul déclaration ne génn de.
Ah, Bara Gaye dégg naa ñu ne élection présidentielle moom moo nekk candidat waa PUR.
Ah bon?
Waaw.
Yaa ma ko wax.
Askan wee ko wax de, yéen a ma ko wax.
Yaa waaw, ba yow tam yaa ma ko wax. Waaw, man tam ci yow ya jaar, yow yaa ko dugal sama nopp. Waaw. Yaa dugal sama nopp.
Looy tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo rek, di wax ne rek ñun incha Allah rabbi ñoo ngi préparé dem Kër Massar, ñoo ngi préparé dem assemblée nationale. Bu ñu demee département Kër Massar bi nga xamante ne bi problème inondation ba tey jógee wuñ ci. Ñun ba léegi nii fi, waaw, fi mu nekk nii gis nga tey mois de juillet, tey xam nga le 18. Dëkk bi tawul, mais ñun soxlawuñ ko sax, ndax bu ñëwee suñu dëkkandoo yëpp nekk ci ndox.
Seen pont bi amul assainissement.
Waaye yow ana milliards yi fi am mil ba mu taw. Ba mu taw nga gis dañuy liggéey.
Amul njëriñ bu dee amul.
Ba ñuy liggéey, liggéey bi eggul. Milliards yi ñuy wax nit ñi dañ ko fay def, ñun gisuñu milliards yooyu, liggéey bi eggul. Taw moo tee ñu lóor. Man billaahi maa ngi dëkk fi, waaye billaahi wallaahi taala maa ngi xalaat sama dëkkandoo yi, surtout Kër Massar Sud fii ak côté Amdalaay bi, côté Buun. Man billaahi wallaahi dama leen di xalaat. Fi ne kenn yàkkamtiwul taw bi ak milliards yi ñuy wax ne impacté nañ ko fii Kër Massar yëpp, ñun gisuñu ko ndax liggéey bi eggul. Pont bi ngay wax ni liggéey bi eggul, pont bi.
La moo tax ñu koy inauguré ko?
Ah waaw, politique. Bretelles yi gisum ba man de gis naa foo xam ne ay dagg-dagg bretelles yi même to fi ñuy fi kii contournement yi sax ñu ngi ko bloqué ak ay kii, ay garde-fou. Liggéey bi eggul. Ah, yàkkamte bëgg koo kii na ak campagne bi.
Doyal ngeen daal ci nguur gi rek.
Kër Massar fii, au niveau Kër Massar, xool ni Kër Massar ni mu toll. Sunu jeunes yi Kër Massar boobu nag moom a gën a métteeti. Fii jeune bu fi football yi da ngay dem abbi ji mbaa wala yëmbal. Du ma dem assemblée nationale wutal leen stade bu mucc ay bu mag.
Fii ci Kër Massar.
Dinaa ko defal sama, dinaa ko wutal sama doom yi de.
Ah.
Sama doom yi di taxawaalu ay mbaaw ak ay yëmbal, dinaa ko faj de.
Kër Massar amuñu terrain.
Amuñu terrain.
Mais gis naa terrain fii ci ginnaaw ko sëñ Aïdara Mbacke.
Ay Aïdara Mbacke ba. Lii nga ñu yéene ñun lii.
Alors terrain la, xale yaa ngi koy football.
Waa lii waa kii espace.
Wala stade municipal nga bëgg tabax kon?
Ba waaye yow stade laay tabax bu mucc ayib.
Fii ci Kër Massar.
Sama doom yi waaw, ak samay sët ak ñii ñëw ëllëg te xam ne sax du ma ko fekke.
Yaa da ngay neexal jeunes yi bëgg ñu voté leen rek.
Du billaahi du pour neexal jeunes yi, waaye li ñuy dem mbaaw ak yëmbal daf maa metti. Dëkk bu toll ni Kër Massar amul stade dara.
Est-ce que am ngeen
Yow espace yi waa Parcelles Assainies, xam nga Parcelles Assainies dañuy def fu unité bu nekk am nga droit am benn espace. Espace vert. Espace la ñuy footballé di. Amuñu dara. Ah, hôpital tam noonu, bi ma nekkee député laa fi indi woon centre de santé bi.
Yaa ko fi indi?
Waaw, maa ko fi indi, centre de santé bu Kër Massar bi. Ak lycée bi ci ay numaar yi maa ko fi indi.
Jàmbaar nga.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na moom. Bi may doog a dem, bi may doog a dem ma nekk bëla. Te booba xam nga man dégguma olof.
Yow déggoo olof nii?
Man dégguma olof. Waaw, te damaa bari kersa.
Boo déggee olof
Mais sama première dem assemblée nationale moom, li may ñàkk dégg olof ak li may bari kersa yëpp, fexe naa ba am centre de santé bi ak lycée bi. Mais cette fois-ci su ma demaatee mbiru Mbëbës gii, 300 milliards yi Mbëbës gi laa bëgg ñu implant, ñu intégré ko carrément jeunes yi Kër Massar yi ak seen stade bi ñu amul. Saa yu ñuy football yi def leen ci ay oto ñu mel ne ku samp ay garab du yóbbu, métti na ma lool. Centre de santé bi léegi dafa tuuti ci Kër Massar, dañu bëgg hôpital niveau 3 la ñu bëgg bu mucc ayib. Yooyu yëpp moo yokk tax ma bëgg a dem assemblée nationale. Incha Allah loolu dong nga tax ma dem fa pour defar Kër Massar ba ñu am stade, am hôpital, defar Mbëbës gi, inondation bi jóge fi définitivement, ñu canaliser dëkk bi yëpp. Ndax nag ku sa morom jaru béy, boo jarul béy jégu béy nga ah. Ña ci Almadies gee ca Ndakaaru gënuñu ñu de.
Déggoo olof.
Dégguma olof. Xamu pël la.
Yaay ak baay, juróom-ñaari maam bu ne ci côté bu ne pël.
Boo goree jari bay, boo gorewul nemmali bay.
Waaw, njëgu mbëy moom laa la wax.
Ayca, kon ma bàyyi la nga sama temps jeex na.
Waaw, maa ngi Waa kay, jërëjëf, maa ngi Waaw, man ces question ma gën a neex.
Damay ñëwaat ndax sa waxtaan sax daf ma neex. Ayca, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak waa Li Xew TV, kontaan nañu ci yow.
Waaw kay. Kay, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen di remercier bu baax, macha Allah, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw ba fii seet si ma, macha Allah, kontaan naa ci trop. Di ñaan Yàlla, yéen moom wax dëgg Yàlla damay sawar a wax ak yéen, waaw, macha Allah, ndax man damay bëgg ku ma ubbil bunt bu baax a baax, ma wax li ma gëm.
Merci beaucoup.
Waaw, di wax population Kër Massar rek, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziara. Di wax rek nag, nañu fàttaliku baax, bu ñu fàtte. Bulletin Yewwi Askan Wi daal, nañ ko voté pour Fass Sow dem Assemblée nationale.
Marron beige la.
Wax marron beige man boobu da De boobu boo ko laal day xuf sa yaram.
Damay laajte.
Boobu bu ko xale laalee day Bu ko xale laalee day amee picc, bu ko mag laalee day xuf yaramam.
Waaw, kon wax leen couleur bi, ñoom xamuñu ko de.
Déedéet, blanc bi am bindu yu verte yi dañ koy wax Yewwi Askan bi. Boobu la département Kër Massar wax. Képp koo xamante ne bëgg ngaa seral xolu Ablaye Wade, voteel Fass Sow, jàppale Wallu Sénégal, voteel Yewwi Askan Wi te Ousmane Sonko jiite ko, ndax dañoo def intercoalition bu saf sap, neex nag ba mel ni suukar ak lem. Waaw, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf suñu maman Fatou Sow, moom la ñu amoon tey ci suñu interview. Dégg ngeen tàccu yi, ay waa këram nag ñoom ñooy tàccu nag, dañoo kontaan ci moom. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous, di leen jox dig déggee ci beneen élément, incha Allah rabbi.